Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu. Sëriñ Abo, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñi fi teew ñëpp te di say bokk, ndax ñëpp say bokk jullit lañu. Di la ñaaral nag sunu borom mu bàyyi la fi, may la wér ak kattan, ba li nga ëmb ci sab xol bëgg koo defal diine ak bokk, mu may la kattan koo ko defee te ñu ànd ko ak yow. Gannaaw loolu, dañuy sant sunu borom bu baax, moom mi nu may nu fekke lu mel nii. Te lii mooy li gën a rëy ci ndamal lislaam, mooy tabaxal sunu borom ab néeg ci kaw suuf. Sunu borom moo bind lépp, moo moom lépp, waaye moo tànn jàkk yi ak jumaa yi ne ñooy ay néegam ci kaw suuf. Wa annal masajida lillaahi. Mu ne nag néeg yooyu falaa tad'u ma'allaahi ahada, bu fa kenn jaamu ku dul Yàlla, buñ fa jaamu Yàlla di ko boole ak leneen. Xam nañ ne mooy dong jàkk ak jumaa képp la sunu borom wax ne buñ koy defar nañ ko tabaxee nii: fii buyuutin asina Allahu an turfa'a wa yuskara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil xudwi wal asal. Sunu borom nee na bu ñuy defar néeg yooyu, nañu leen yëkkati ñu jëm ca kaw, mooy soroor yi, te ñu di fa tudd turu sunu borom, di ko fa sabbal suba ak ngoon. Ndigal loolu bi mu jógee rijaalun, am na ñoo xam ne dégg nañ ko, fas yéene koo jëfe ba laa tulhihim tijaaratun wala bay'un an zikrillahi wa iqaami salaati wa itaay zakaat. Lu àdduna yëngu-yëngu du leen fàbbi mukk ba tax bu ñu noddee duñu bàyyi lépp lu ñu jàppan dem julli ci jàkka ja wala ci jumaa ja. Ndax li ko waral mooy yaxaafoona yawman, dañoo ragal bis boo xam ne bu agsee tataxallabu fiihil xuluub wal absaar. Sunu borom nee na bu boobaa doomu aadama yépp danañ ne xàjj di xool benn barab. Nee na xol yi di dem ba mel ni luy bëgg a génn ngir jàq, ngir la ñu jàkkaar lool. Ndax isil xuloobu la danal xanaajiri kaasimiina maali saalimi min habimin wala safin yu taax. Loolu di lu am solo, moo tax ki nga xam ne moo génne ci alalam lu toll nii defal ko néeg bi ngir jëm Yàlla, ñoo ngi koy ñaanal sunu borom Yàlla na ko nangu liggéey bi te fay ko ci la mu ca dige. Te la mu ca dige mooy baytan fil janna, néeg ci aljanna. Sunu borom nee na képp ku ma taxawalal ci kaw suuf ab néeg, ak lu mu tuuti tuuti, la ma lay faye bu ëllëgee mooy néeg ci aljanna. Nee na doonte dafa tuuti sax ba toll ni tàggum picc, nee na loolu laa la cay fayee. Loolu lañ ciy dégg mooy xam nañ ne néeg jàkk wala jumaa mun la tuuti ba toll noonu, waaye lam ci bëgg a wax mooy yow mi nga xam ne yéene nga ko te mënoo ko, soo fekkat ñu di ko def nga yëkkati sa 200 képp def ko ca, loolu lañ lay faye bu ëllëgee. Kon nag loolu day daal nekk sasu képp ku dëkke ci pénc mi, fu ñu nodde lépp loo jàppoon da nga ko war a bàyyi dem julli ji ci jàkka ja wala ci jumaa ja. Ndax suñu noddee, yow mi toog ci kër gi, yow mi nga xam ne dangaa daal di jóg jàpp dem julli ji, ëpplee nga ki nga xam ne moo nga toog ci kër ga 20 daraja ak juróom-ñaar. Loolu yoon saa moo ko wax. Boo ko defee juróom yoon nag day daal di bari. Te nag ëllëg sunu borom nee na du ñuy def lu dul jóor jëf yi di ko peese, ku ëpp la jàll, ku ëpp la doo jàll. Loolu nu bàyyi ci xel. Nee na nag bu dee jullit jumaa moom, yonent saa moo wax ne doon na bëgg cay jamonoom mu bàyyi kenn mu jiiteel ko mbooloo mi, mu dem ca kër ya, ku mu fa fekk nee na mu taal sa kër ci sa kaw ndax diisaayub loola. Ndax nee na la la cay xaar ëllëg lii moo ko gën a woyof. Te loolu nee na Sëriñ Tuubaa waxoon na ko fii ci njaareem, kum daan gis ci sàppe si am ay julli yu bare bare gisu ko, ba mu noppee mu dem këram. Ba mu taxawee ci buntu kër ba, kooka séen ko daal di fëx wuti sëriñ bi. Sëriñ bi nekk dafa woon naa ne yow dañ lay tëral ak di la yëkkati, waaye xalaatoo mukk ñu nodd ca jàkk ja te dara jot la te julli si woo. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax, ci xam ne aw sas wu rëy la. Nañu xam ne lu toll ni ñu def ci ay téeméeri téeméeri million, kenn defu ko ngir rafetal penc mi. Li tax ñu di ko def mooy julli juróom. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Ñoo ngi sant mbokk yi fi teew yépp, tey ñaan sunu borom képp ku fi ñëw jéego yi la fi indi ak yalay delloo, Yàlla la ko bindalu yiw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Mbàkke, yàlla na Yàlla fay la yiw.
Ñu ngi
Dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV. Ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk, dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul. Jërë ngeen jëf.